Ñibbisi na, le chef de l'opposition ki nga xamante ne daanaka yéen opposants yu naqari deret yi.
Ah.
Moo leen jiite, yow ak kii. Ñibbisi na démb ci aéroport bu Blaise Diagne, ñu daal di koy teeru nag. Mu nekk loo xamante ne peut-être ñëpp a ngi ko doon xaar, di xaar également aussi sortie bi nga xamante ne war na ko def après polémique ak digganteem ak le président Macky Sall, ñagas ñagas ci am au sein du parti APR, féewaloo gi nga xamante ne am na fa, ak ban position lay am après défaite bi nga xamante ne am na ko ci élection yi nga xam ne moom la ñu génn.
Très intéressante question, mais mami, yow jàpp nga ni moment bi mu ñëwee moment bu baax la, ak aussi su dee ñu ngi xaar sa déclaration, ci lan la Amadou Ba war a wax pour yow?
Loolu tamit laaj la.
Bu ko dee waxal lu muy wax.
Waaw, am loolu tamit laaj la. Waaw, parce que Am buñ ko nee waxal ci lan la war a wax, loolu laaj la.
Moment bi mu ñëw.
Am dañ ko dóor dóor yu metti bu demoon géex dóor yi ba ñëwaat. Tubaarkàlla, na dal ak jàmm, fii réewam la, du dëgg. Mbaxalu puj paaj yi dina mën a dellu si waat dimanche bu jot. Ah si si, moom moo ko wax, këram day am mbaxal tous les dimanches, du dëgg. Ñu koy nuyu waale di ko ziar. Kaay ma wax la na gosse bu dangereux ngi nii.
Mooy kan?
Amadou Ba.
Ah oui.
Dangereux wul ci wàllum politique de, dafa dangereux ci stratégie.
Ah oui.
Aha.
Ah, am na stratégie moom.
Moom mi Amadou Ba mooy nit koo xamante ne maanaam
Te père Tafa
doo séentu ci moom.
Day laajte wax ko.
Doo séentu ci moom ne nit la koo xamante ne ni maanaam mën na dans le relationnel, ça c'est un. Beneen bi mooy xaw ma nu ñu koy waxee, ñooñu nga xam ne dañuy dox ci suuf te duñu def bruit. Père Tafa, dimbali ma.
Genre mii yooyu wala.
Un peu.
Lan nga bëgg a wax? Miir sedd rey.
Remise.
Merci beaucoup.
Foofu danger la.
Ndox mu sedd buy rey.
Rey teeñ.
Wala xalu ndéef.
Mami.
Gëm na mais fayut.
Da nga cee bëgg yokk dara.
Baax na, nañ ci.
Yii ngeen wax ni yëpp mu ngi ci moom.
En tout cas.
Non mais mami dara.
Ah déedéet, noo ñaawul.
Non, après une longue période Dañu koy namm,
Ñaawul. Damay expliquer rek nii.
Pourtant daf ko yàgg.
Damay expliquer rek nii, man gëwuma ne moom am na poids politique, gëwuma loolu. Bàyyi naa émission.
Ah déet.
Waaw, mais
Déedéet, déedéet, da ngeen di wax kon Nabou li muy def mu arrêté ko tamit.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Ngoone rek
Plateau moom moo war a lijjanti plateau, mais dama la ko ñaan, maa ko lijjanti. Nabou, kii suy wax fulla, da nga koy bàyyi mu explique li mu bëgg explique, ni ñu déglu ko. Nabou.
Li ngay def lan la?
Mami, demal.
Jërëjëf.
Li ngay def suuf lan la?
Merci. Noppi, may ko mu dem.
Moom mii, man gëm naa ne ki mu njëkk a bett, c'est le président Macky Sall.
Ah oui.
Sama gëm-gëm la.
Comment?
Parce que li tax Macky xool Amadou, xool ko ba seppali ko, doonte moo ko tànnoon def ko candidat, ne ko wekkee tegee de côté, jël ñeneen ñëw indi taf ci boppam, c'est parce que am def na Macky loo xam ne Macky mënu koo wax ci kaw, waaye mu ngi ñamaa ñoo xolam ci suuf.
Mais taf boppam mooy lan noonu? J'ai pas compris.
Xam nga Amadou Ba Amadou Ba moom, le président de la République Macky Sall tànnoon candidat.
Jox ko mu dem.
Mais tout le monde sait que le président Sall ne l'a pas accompagné réellement. Dëggantaan ni mu ko waroon a gunge, gunge ko noonu.
Kon Sonko ak Diomaye duñ génn.
Kon léegi moom am lan la war a mën a def Macky ba seen diggante xajam bañ a neexati?
Lu uuteeg li Abdoulaye Seydou Sow wax.
Wala jàppale Très
Lu uuteeg ñoom Omar Sow li ñu wax ak ñeneen.
Waaw kay, yooyu yëpp.
War naa gën a xóot de.
yooyu yëpp Xam nga ñoom nag, kaay ma wax la, danoo yaakaaroon ni réew mi mooy seen problème. Waaye li Ngoné waxoon rek ay dëgg, ñoom amuñu problème ak réew mi, ñoom problème bi ñu am ci seen biir la.
À l'interne.
Moom mii nag, ndax am na poids politique bu mu beree boppam daara, man loolu am naa ci doute. Dëgg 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 dëgg, man am naa ci doute, ndax koo xamante ne yow koñ bëgg a dëkk am nga problème bu jafe-jafe, dajale leen. Boo bëggee dajale mbooloo war a jàkkaarloog juumaay dina ma def kaa. Mais xam naa ne il est très intelligent, te nag boo amee affaire ak ku intelligent, da ngay bàyyi xel lu bari rek ni politique benn adversaire jarta xeeb. Il faut prendre tout le monde en considération et les prendre même à la hauteur de ñoom li ñuy peser et même au-delà, pour que dara bañ laa bett ëllëg. Man nag sama problème mooy am nu muy def, day dem jubóog tonton Macky wala am day jël yoonu boppam.
C'est ça la grande
Moom dans tous les deux cas, gëm naa ni sax ni wax dëgg Yàlla mu génn sax nag natt boppam ci politique. Xam ndax mën naa dem wala demul sax a gën ci moom. Parce que li wóor ba wóor mooy man bu dee am na bayre it, bayreem dese naa saf. Kii dafa laaj sàppali bu bayre.
Yaa ngi dégg?
Ah, fi tonton Tafa daan jaar mën na ko fa yóbbu.
Bayre bi dese naa saf.
Non, man sama bayre de moom.
Sens moom fu ne lay jógee war ko.
Waaw, c'est naturel.
Yow
Sama bayre moom dafa naturel parce que dama am ay preuve.
Waaw, ba pare yow sa bayre fayoo sax nag.
Waaw, ak noo mun toll, maa ngi sa kaw.
Waa mais yow boo ne sax kii
Waaw, tonton Tafa, yow sa
Wala ma
ku
bayre fayoo
am.
ne la du bayre bi la demoon defari ji ba ñëwaat di
Te Sénégal dañu bëgg loolu.
Waaw.
En fait,
Mën na nekk.
boobu yàggaay.
man de Amadou Ba ndeysaan, boo ko xoolee rek li ngay njëkk a gis ci moom mooy da nga koy commencé bëgg a yërëm.
Ah, bul juum.
Ah, mun naa bañ a juum. Ah ok, man non, vraiment
Fay leen sama micro.
Waa yërëm naka naka?
da ngay pitié ci voilà, ci xam nga y a des visages yoo xamante ne ak des comportements yoo xamante ne boo gisee da nga koy yërëm ci ni mu mel par rapport ak pànk bi politique war a def, par rapport ak jonge bi war a def, par rapport ak façade bi da nga koy xaw a pitié parce que wax dafa am solo.
Mooy ci visage beeg nu mu xawee yow. Mooy. Ak am feeling bi ak flow bi.
Pourquoi Ousmane Sonko su waxee rek mu dugg sa nopp resté?
The speech.
Ñu ko am bariwul noonu.
Waay.
Boo xool am na ñeneen ñu ko am ci yeneen parti quand même, mais loolu façade la, Yàllaa koy may doomu aadama. Ñaata communicateur fi ne, ñan ñoo fi gën a siiw, y en a tellement.
Waay.
Donc nga gis na ne kon moom façade bee ko manqué, ak aussi man am na lu ma koy reproché mooy dafa manqué fit.
Ak feeling.
Nit ki day am fit.
Fit.
Fi xam nga lan mooy fit bi?
Mooy.
Am na fooy toll da ngay fit ba ngay xataraayu.
Dëgg la.
Te Sénégal tant que xataraayoo doo am sax benn renom. Ñi fi xew yëpp, ñi fi nekk ñëpp, ñu fal leen, man dañ nekk président mais dañu xataraayu.
Ban jamono la woon xataraay pour yow?
Ban jamono la waroon xataraayu? Jamono ba mu ko fi wekkee teg ko ci biti, bokkatul woon.
Merci beaucoup.
Ba mu jël si waat def ko premier ministre yu mel noonu, jamono yu mel noonu.
Waay.
Boobu moo nekkoon jamono xataraayam. Da doon leeral yu bari ci, mais dafa yii moment bi ñuy kaas ay droit naan jàppaluñ ko, jàppaluñ ko, boobu sax la waroon ne man bokkatuma.
Dafa waroon teel a génn.
Parce que déjà moom en tant que nitu ku yàgg ëpp ay poste war na xam ne buy taw ak buy naaj ak lu mën a xew, élection yi mënuñu ko gagné. Kooku dafa leeroon ci bopp Sénégal.
Mais est-ce que bëggul woon hériter APR? Est-ce que gënul woon yomb ci moom mu ñëw machine bi nekk autour de l'APR? Gis nañ yeneen parti yu mag yi, Benno Bokk Yaakaar en grosso modo. Est-ce que bëggu ko woon hériter?
Oui, mais déjà rek Benno n'existait plus hein.
Waaw, wala tur la woon.
APR rek moom moo existé. Seen yeneen ñëpp élection dañoo seey seen biir, ñii noppi, ñii waxuñu, ñi jàpp seen jàmbur.
Waaw, dëgg la kay, dañoo seey ci ñoom. Dañoo seey.
Mais booy xoolaat bi xoolaat Amadou Ba waroon na am allure moom bu rëccoon moom rek, bu créé woon ne day bokk comme ñi ko ñoo ay Mame Boye Diao mooy tane sax. Kon peut-être lii mu ànd ak waa APR mu demoon foofu sax am fa defetam boobu kontaan ci moo gën tax moom aussi quand même, quoi qu'on puisse dire, depuis très longtemps mi ngi nekk à l'ombre.
Bilaay waaw.
À l'ombre, ci ombre boobu mu nekkoon nag moo ko topp ba ci campagne yi. Bu ñu ko wanee télévision sax doo xalaat ne doo sentir ah que ne kii dafa waroon nangam.
Maanaam lëndëm gee ko topp.
Mais nag aussi il faut voir que ne liggéey bi xew ak li xew Sénégal, yëngu ba, les morts, les prisons,
Ah ouais.
Waaw.
les blessés.
C'était trop lourd.
Sénégalais moo bëggul loolu. Le Sénégalais dafay nekk toujours les bons Sénégalais dañuy nekk toujours du côté des faibles.
Waaw, dëgg la. Ouais.
Oui.
Bëgguñu ko ñuy toroxal, bëgguñu ko ñuy noggatu, bëgguñu ko ñuy jaay injustice.
Bëgguñu injustice.
Le Sénégalais bañ. Quoi qu'il en soit ak lu mun a xew rek, bu ñu sànni jee carte yi falaa budd ak lu mun a xewit rek, parti bii nga xamante ne moo nekkoon parti Pastef mooy gagner élection yi, même bu le président Macky Sall defoon troisième mandat.